Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziar bu baax a baax, di nuyu mbooleem ñi nekk ci académie tasawuf al islami. Ñu ñëwaat tey ci suñu dars al waraqaat lil imaam al Juwayni. Tey ñu dugg ci buntub ijmaa. Mu wax ni: wa ama al ijmaau, ndaal ijmaa nag, fa huwa moom day ittifaaqu ulamaai ahli al asri, mooy dëppoog boroom xam-xami waa gox ba, boroom xam-xami waa jamono ja, alal xaadisati, ca xew-xew ba. Wa naani, ñuy jublu nag, bil ulamaa yi, ci boroom xam-xam bu ñu ko waxee, al fuqahaa, ñu dégg fiq. Wa naani, ñuy jublu, bil xaadisati, ca xew-xew ba, al xaadisata sharciyata, mooy xew-xewu sharia ba. Mu ni kon ijmaa bu ñu ko waxee ci fiq mooy dëppoo boroom xam-xami waa jamono ci benn xew-xewu diine. Dëppoo boroom xam-xam waa jamono ci benn xew-xewu diine, bu ñu ko waxee nag mooy boroom xam-xam ya dégg fiq. Kon médecin ya bokkuñ ca, ña jàng géographie ya bokkuñ ca, ña jàng ulum bokkuñ ca, ña jàng leneen bokkuñ ca. Kon fuqahaa ya ñooy dajaloo ci jenn jamono, dëppoo ci benn atte, saxal ko. Atte boobu nag suñ ci dëppoo ba pare, day fekk mu am cëslaay loo xam te ni alquran lay doon wala xadis. Loolu la ñuy wax ijmaa. Kon ijmaa, kon li ko wuutaleeg ijtihaad mooy ijtihaad moom munta ànd ak texte, munta ànd ak nas. Ijtihaad kenn du ko def ci lu am nas, waaye ijmaa moom faaw day ànd ak nas. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ni: laa tajtamiu ummati ala dalala, sama xeet duñ daje ci ak réer. Loolu moo tax ijmaa mooy lay wi ëpp doole ci lay yi, ndax boroom xam-xam yi dëppoo nañ ne képp ku weddi ijmaa, képp ku mu xaalafa ijmaa, am na lu ëpp ci boroom xam yoo xam ne wax nañ ni képp ku mu xaalafa ijmaa, ku wuuteeg ijmaa rek, ab yéefar ngay doon bu boobaa. Am nañu wax loolu. Ijmaa googu nag, li tax xeetu Muhammad rek am ko mooy Yàlla daf leen def xeet wi gën a diggu doomu. Wa kazaalika ja'alnaakum ummatan wasata. Xadisu Buxaari bi, yonente bi firi wasatan dafa wax ne alxiyaarul adl, mooy ñi gën ba pare maanu. Su ko defee kon buñ nee xaadisa mooy xaadisa sharciya, maam xew-xew bi nga xam ne ci la ñuy ijmaa. Ñi ciy ijmaa faaw ay fuqahaa la ñuy doon, duñ doon rek ay borom xam-xam yem ci. Waaye xew-xew ba tamit day dem xam-xamu xew-xewu sharia, qadiya bi ñuy ittewoo di ci ijmaa, di ci dëppoo, day nekk qadiya boo xam ne qadiya sharciya la, du nekk aada, du nekk cosaan, du nekk leen, waaye sharia lay doon. Sharia lay doon. Lu mel ni wujubu salawaatil xams, war gi julli juróomi war, wujubu sawmi shahri ramadan, war gi weeru koor war ku ko woor koo xam te ni amul ngànt. War googu noonu lépp ijmaa la. Ana ijmaa boobu ci lu mu sukkandiku? Ñu ci texte la sukkandiku. Ndax kon dañuy wax ni kon texte ba doyoon na pour maanaam ñu tegtaloo ca? Ñu ni waaw, texte ba doyoon na, waaye ijmaa day ñëw gën a dëgëral texte boobu, ndax bu fekkee ijmaa xas na am, kenn mënta wuuteeg ijmaa bi ci texte bi moom mën koo wone nii nii laa ko déggee. Waaye bu boroom xam-xam yi dëppoo ni lii mooy ijmaa bi, texte bii dañ ci sukkandikoo, ñu ne kon nag ijmaa googu kenn du ko mu xaalafa, kenn du wuuteeg moom. Mu ni wa ijmaahu haadihi l umma, dëppoo wala dajeeg xeet wi nag, xujjatun aw layla duuna xayriha, ci luur xeet weneen. Xeet wi rek ñoo am loolu, xeetu Muhammad alayhi salaam ñoo am loolu. Te lam ko tegtal mooy li xawlihi, ngir wax Yàlla jëm wax ni, wax yonente ba mu wax ni: laa tajtamiu, dëppoo mukk, daje mukk, ummati, sama xeet, ala dalal, ci ak réer. Sama xeet wi duñu ànd ci ak réer mukk. Kon ijma mi ngi noonu. Kon mu ni wa charu, yoon nag, sharia, warada, rot na, bi ismatil umma, ci ñàkka juumu xeet wi. Maanaam xeet wi dañoo am isma, al ummatu maasuma, dañ leen a musal ci njuumte. Kon xeet wi du njuum kon, ndax yonente bi moo ko garanté, moom laa tajtamiu ummati ala dalala. Kon lépp lu xeet wi dëppoo rek, boroom xam-xam xeet wi dégg fiq, lépp luñ dëppoo ci wàllu sharia rek, loolu kon day wane ni kon lu wér la. Moo tax mu ne wala ijmaahu, ijmaa nag, xujjatun aw layla ala al asri thani, ci deuxième jamono ba. Kon ijmaa kon.
Aw lay la ci deuxième jamono, wa fii ay asrin kaana, ak ci mbooleem jamono ju mën a doon tamit. Daa bëgg a wax ni kon ijma laa yanqarid. Kon moo tax mu ni wala yushtarat, deful charte fi xujjatihi, ci layu ijma, inqiraadul asri, jeexuk jamono. Maanaam masala mi masala xilaafi la boo xam borom xam-xam usul dañ cee wuute, mooy hal yushtaratu inqiraadul ASR am laa. Maanaam bu fekkee boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci benn atte, ñu ijmaa ca, ndax atte booba bu boroom xam-xam yooyu jeexee takk, atte ba day jeex takk, ñu xaar ba yeneen boroom xam-xam ñoo dëppoo waat ci beneen atte wala déet. Moom boroom téere li mu ànd mooy du jeex mukk, atte ba du jeex, te cëslaayam ci loola mooy lu wér la. Ndax ci misaal tey buñ nee ci misaal boroom xam-xami saxaaba yi dëppoo woon nañ ci benn masala, ba saxaaba yi jeexee, avant ñuy jeex am na ci taabiyoon yi ñoo xam te ànd nañu ñoom ci dëppoo googu, kon taabiyoon yi kon dañ fi ñëw mottali ko. Bu taabiyoon yi ñëwee avant taabiyoon yi jeex, am na taabiyoon taabiin yoo xam te ni dëppoo woon nañu ñoom, ànd ak ñoom ci loolee. Moo tax kon ñu ni ijma duñ ci ishtiraat inxiraat, maanaam du jeex mukk. Lañ ijma woon ci jamonoy saxaaba ya mooy continuer di nekk ijma ba tey. Amma ñi wax ni nag ijma yanqarid bin xiraadil asri, ñoom dañoo bëgg a wax ni kon saa yoo xamante ni jamono jooja jeex na ba gisatuñ kenn ci borom xam-xam yooyu rek, borom xam-xam yu bees bu ñu ñëwee sañ nañoo indiwaat beneen ijma. Masala moom fu muy jëriñee mooy kon borom xam-xam yi mujjee ñëw, bu fekkee dañoo indi beneen masala ijma ca, ndax dafa wuute ak ijma bële, te waxoon nañ ne képp ku wuute ak ijma dañuy wax ni ab kaafir, sa jëf jooju kufru la. Foofu la samaratul masala bi nekk. Ala kulli xaal, li ñu gën a lëngal mooy lii borom téere bi indi, te moom la mazhabu shafiiya indi, mooy ni al ijma la yushtaratu fihi al inqiraad. Moo tax mu ne wala yushtaratu, defu charte, fii xujjatihi, ci layuk ijma, inqiraadul asri, jeexuk jamono. Fa in qulnaa, suñ waxee ni inqiraadul asri, jeexuk jamono, charte ab charte la, yu'tabaru, comme def na jàpp, xawlu man walada, xawlu man wax ki nga xam walida judd na, fi xayaatihim, ci seenu dund, wa tafaqaha, tam dégg fiq, wa saara, mu mujj, min ahlil ijtihaad, bokk ci waa ijtihaad, wala hum ñeel nañ ala hada xawli, ci yi wax, an yarji'u, ñuy dellu, an zalika al xukmi, ci atte boobee. Kon li ñu doon leeral léegi la bëgg wax, dafa bëgg wax ni kon bu fekkee d'accord nañ ne kat ijma day jeex, lay wane ne du jeex mooy beneen borom xam-xam bay ñëw ànd ak ñooña te bokkut ak ñoom jamono sax, ndax mën naa am mage nañ ko at yu baree baree bari, waaye ànd nañ ñoom ci atte booba, kooka li feeg mi ngi dund kon atte booba day sax, te képp ko dëppoo waat ak moom ci atte booba, continuer àndaat ak moom di dundaat, même bu ko fi mujjee tamit, ba mujj ko fi, atte booba day continuer. Kon dafa bëgg wax ni kon dafa bëgg wax ni ñii wax ni ijmaa day inqiraat, ñooñu ne seen wax wérut. Kon moo tax mu ni wal ijmaahu, ijmaa nag, yasixu, day wér, bi qawlihim, ci seen wax ja, wa bi fi'lihim, ak seen jëf ja. Kon ijmaa kon dana nekk ijmaa qawli, dana nekk ijmaa fi'li, waaye dana nekk ijmaa fi'li bi ñu ko waxee mooy ijmaa amali. Kon dana nekk ijmaa qawli, ijmaa joo xam ci ay wax lay nekk, comme boo demee ci téere bu ñuy wax al-Majmu' lil imaam an-Nawawi dafa fekk yooyu yëpp. Ak dana nekk ijmaa amali, ijmaa boo xam te ni ci jëf lay nekk tamit. Kon ijmaa dana nekk qawli, dana nekk amali, waaye dana nekk ijmaa sukuuti tamit. Ijmaa sukuuti moom la juñu naan wa bi qawlil ba'd, ci waxi lenn ñi, wa bi fi'lil ba'd, ak jëfi ñenn ñi, maanaam waxi ñenn ñi ak jëfi ñenn ñi, ba pare ñeneen ñi noppi. Bu ñeneen ñooñu noppee, ñu wax ne lii ijmaa sukuuti la, ijmaa boo xam te ne ni ijmaa sukuuti, comme ñu mel ni nga dégg borom xam bu wax ni hada fatwa Ibni Abbas walam nara lahu muxaalifan fiha. Lii mooy fatwa Ibnu Abbas te gisuñ ci kenn ku wuuteeg moom. Buñ nee gisuñ ci kenn ku wuuteeg moom rek, kon day woowee ni kon loola ijmaa la, waaye ijmaa sukuuti la. Kon ijmaa dana nekk xawli sukuuti, day nekk amali sukuuti tamit, waaw. Kon bu nee wa bi qawlil baadi wa bi fi'lil, wa bi qawlil baadi wa bi fi'lil baadi, loolu la jublu mooy ñenn ñi wax benn atte dëppoo ca, am ñeneen ñoo xam ña nga fa waaye weddi wuñ atte booba, saxaluñ ko, dañ naan ko ñoom dañoo ijmaa, dafa ijmaa sukooti. Moo tax ñu ni laa yunsabu ila saakitin qawlu walakinna sukuuta fi mahallil qawli qawlu. Kenn du wax ne ki noppi wax na, waaye su noppee fu mu war a waxee dañuy jàpp ne kon daanaka wax na. Moo tax kon ñu ne ijmaa sukuuti lay doon. Mu ni wantishaaru daalika al qawli, tasaaroo jooju wax nag, awil fi'li wala jëf ja, wa sukuutil baaqiina, wa sukuutil baaqiina, ak noppi nga ca des sax yi ca wax ja, loola kon day firndeel ni kon ñoom ànd nañ ca loolee, ca buñ ca àndee kon ijmaa sukuuti lay doon. Mu ni wa qawlul waaxidi, waxi kenn nag, mina saxaabati, ci saxaaba ya, laysa déet xujjatan, muy nekk aw lay, ala xayrihi, ci waxi keneen. Kon waxi saxaabi la bëgg indil. Kon daa mel ni kon ba seetloo inna kitaab Ak sunna, indi na kitaab ak ijma. Léegi mu ngi lay indi adilla al muxtalaf fiha. Al adilla al muxtalaf fiha mooy lu mel ne xawlu saxaabi ak sharhu man qablana ak al istihsaan ak al masalihul mursala. Yooyu yëpp dañ cee wuute, waaye yiñ dëppoo moom mooy yii mu la njëkk a wax, mooy al kitaab ak tamit al ijma la ci teg. Dana la indil sunna ci kanam bu indee ci wàllu, bu ñëwee ci wàllu xabar. Kon ab saxaabi kon ay waxam bu fekkee da koo wax ba pare wéet ca moom dong, muy ay waxi boppam, bu boobaa dañuy wax ni wax jooje du dindi waxi saxaaba ba ca des, du dindi waxi saxaaba boobu, saxaabi ba ca des. Loolu nag alal xawlil jadid, ci waxi imaam Shafii ju bees ji, ndax imaam Shafii xam ngeen daa am xawlu xadim ak xawlu jadid. Mooy ba mu nekkee Irak xawlu xadim la fa doon wax. Ba mu tuxoo Irak dem Misra dafa jàng, ba jàng fa mazhabul imaam Lays Ibnu Saad, jàng fa mazhabul Awzaa'i, daal di changé waat ay waxam carrément, yu ci bëree bëri masala yi mu delluwaat ci ginnaaw, attewaat ci yeneen atte. Loolu la ñuy wax al xawlu al jadid inda al Shafii. Moo tax mu ni ala al qawli al jadidi, ci wax ji xam ne mooy yees. Waaye wax ji njëkk ja, imaam Shafii dafa jàppoon ne ab saxaabi bu xasee wax, bu fekkee beneen saxaabi bi wuute na ak moom, mën nañoo lëngal jenn wax ci ñaari wax yooyu. Waaye nag fii ci al qawlul jadid, ci al imaamul Juwayni ci la ànd, mooy ni waxi saxaabi bu fekkee wéet na ci, amul kenn ko jàppale ci wax ja, du dindi waxi beneen saxaabi tamit. Su ko defee liy firndeel loolu mooy boo seetloo tax kiimu saxaabi, maam li tax waxi saxaabi yi mu am solo ñu bàyyi ko xel ba mu nekk aw lay ci lenn ci waxi borom xam-xam yi, mooy saxaaba yi seeni xel dafa gënoon a lëng, dafa matoon tamit. Boo seetloo ku mel ni Saadu ci boppam, nga xam te nii bi yonente bi di àtte la ci taxkiimu Bani Qurayza, ni ko atteel ci ñoom atte bi, atte bu la neex, mu ñëw atte ci ñoom atte ba ñu rey leen. Yonente bi ne ko: laqad xakamta bi xukmillahi min fawqi samawaat, atte nga ca atte bi Yàlla ba mu atte ca kaw asamaan. Ni ko noonu tamit Ibnu Mas'ud li mu atte ci sadaaxul mutawaffa xayril madxul biha, koo xam te nii jëkkër dafa faatu, duggul woon ci moom, jaxasowut ak moom, mu atte ko mu am mahrul misli, ñu jox ko cen, ba pare day am miraas, ba pare day jàpp idda. Loola Ibnu Mulayka nee na, Ibnu Malika nee na loolu de yonente bi alayhi wala boog loolu de ayima yëpp moom la ñu atte woon, moom la ñu atte woon, ayima yëpp moom la ñu atte woon. Kon de waaye ne kon attey saxaaba yi doon ko bàyyi xel. Moo tax kon jàppal ni al aimatul arbaa, ñeenti ngir yëpp, dañoo gis ni waxi saxaaba yi dañ ciy atte. Boo demee téere bu ñu téere Ibnul Xayyim ba, indi na fa lu mat 40 dalil yoo xam ne day dëgëral ni waxi saxaaba yi dañ koy atte. Rahimahullah, mu tegaat ci ni, mu tegaat ci dugg léegi ci buntub al axbaar. Al axbaar, mu ni: wa amal axbaaru, ndaal xibaar ya nag. Bu ne xibaar, lam ci jublu mooy xibaar boo xam te ne dañu ko nettali mu jógee ci yonent bi wala mu jógee ci keneen ku dul moom, ci ñi nga xam te ne ci la jógee ci ñoom, comme ni ñu koy leeral ci bu ñëwee incha allah. Mu ni xibaar nag jamxo la, mufrad bi mooy xabar. Mu ni fal xabaru, xibaar, maa yadxuluhu, mooy la muy dugg, as-sidqu, dëggal, wal kazibu, ak weddi, wa takzibu la moo na wax, wa takzibu la, maa yadxuluhu sidqu wal kazib, loo xam ne dëgg mën na cee dugg, lu noonu lu dëgg nag mën na cee dugg. Kon saa yu waxee xadis rek, jàppal ni xadis bi mën naa wér, mën naa ñàkk a wér. Kon xadis xabar la, du insha. Insha mooy loo xam te ne kenn du ko dëggal, kenn du ko weddi. Waaye xibaar nag moom mën nañ ko dëggal, mën nañ ko weddil. Moo tax mu ne wal xabaru, xibaar nag, yan xasimu, day séddalikoo, ilaa ahadin, jëm ci ay benn benn, wa mutawaatirin, ak yoo xam te ne day ñëw ci ay yoon yu takku yu limu. Kon xibaar, maanaam xabar wala boog xadis, dafa am xadis bi'tibaari sanad nag. Bi'tibaari sanad, bu fekkee dañuy xool ci xaaji xadis ci sanad bi, maanaam ci silsila bi nga xam te sanad mooy silsilatu rijal al muusila ila al matn, mooy gaa yi nga xam te ne ci ñoom ngay sukkandiku, mooy ceen gi ngay càllale gi ngay sukkandiku ba agsi ci matn bi, kooku mooy sanad. Bu dee xadis nag ci bi'tibaari sanad nag, dañ koo xaaj ñaari xaaj, muy ahad ak mutawaatir. Ahad ak mutawaatir. Ahad mooy ahadis yoo xam dafa ñëw ci benn yoon, mutawaatir nag mooy xadis yoo xam dafa ñëw ci ay yoon yu bëree bëri. Moo tax mu ni fa mutawaatiru, mutawaatir nag maa mooy loo xam ne yujib, dana waral, al ilma, xam-xam, mooy loo xam bu ñëwee rek fa saasa nga xam ne lii moom lu wér la, xam-xam daruuri. Waxoo moom nag an yarwiyahu, mooy mu soloo ko jamaatun, mbooloo, yaqa laa yaqa, moo xam ne du tàbbi ak tawaatu, dëppoo, alal kasibi, ci ak ca ak nar, wax lu noonu, am misli, ñu jële ko ci ñu mel ni ñoom. Kon bu ñu nee mutawaatir mooy xadis boo xam te ni dafa ñëw mbooloo moo xam te ni jomb nañuy nekk ñoo xam dañuy dëppoo ci ay kàcc, ndax bari nañ lool. Boo ñooñu buñ ko soloo ci ñu mel ni ñoom tamit, ci ñu mel ni ñoom, kooku la ñuy wax xadis mutawaatir. Moo tax mu ne wa hakaza, ni ki noonu, ilaa an yantahiya, ba keroog muy jeexee, ilal muxbari anhu, jëm ca ki nga xam te ni moom lañ xibaar tukkee ci moom.
Muy yonente bi alayhi salaatu wasalaam wala ki nga xam ne mooy saxaabi bi ñu ko jëlee ci moom. Fa yakunu muy nekk tamit fil asli ci cosaan la an mushahada, muy loo xam dañ koy gis, aw samaain wala luñ dégg, laa an ijtihaadin, waaye du nekk loo xam te dañ ci ijtihaad rek ba génn ci atte. Kon mutawaatir kon faaw mbooloo moo xam te ni mënuñoo kompaloo ci wax lu noonu ñoo koy soloo jële ko ci ñu mel ni ñoom ba keroog ñuy àgg ci ki nga xam te ni moom lañu wax ni moo wax wax ji, ci la ci ëpp mooy mu nekk yonente bi alayhi salaam. Boobaa nag day mel ni kon faaw day nekk luñ dégg wala luñ gis, waaye nekk loo xam dañ cey góorgóorlu rek ba génne ci ab àtte, nekk loo xam te ni day góorgóorlu bañ cey génne ab àtte. Bu dee mutawaatir nag bari na ay ahadis mutawaatir. Kon yonente bi li wax ni man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar, ak man bana lillahi baytan bana llaahu lahu man bana lillahi masjidan bana llaahu lahu baytan fil janna. Moo tax ba waykat bi wax ni mimma tawaatara xadiisu man kadab wa man bana lillahi baytan waxtasab wa ru'yatun shafaatun wal xawdu wa masxu xuffayni wa haadi baadu. Nee na xadis yooyu yëpp mutawaatir la, mooy xadiisu man kadaba alayhi mutaamidan falyatabawwa maq'adahu minan naar wa man bana lillahi baytan waxtasab, tabax jàkka, wa ru'yatun ak gis Yàlla, maanaam gis Yàlla yowmal xiyaam, ahadis yi ñëw yëpp mutawaatir la. Shafaatun ak ahadis yi ñëw ci wàllu ramm tamit, wal xawdu ak ahadis yi ñëw ci wàllu mbalkam yonente bi alayhi salaam muy kawsar, wa masxu xuffayni ak ahadis yi ñëw ci masxu xuffayni yëpp, masa ay sengo, yooyu yëpp ay ahadis mutawaatira la. Kon bu ñu lay ay misaal ci ahadis mutawaatira mën ngaa jàpp yooyee ak ahadis yi rod yëpp ci yëkkati ay loxo ci ñaan tamit ay ahadis mutawaatira lañ koy jàpp ci ulamaul xadis. Muy wala ahadu ahad nag wa huwa moom day allazi mooy xadis ba nga xam ne mooy xibaar ba nga xam ne yu day waral al amala jëf, mooy boo xam te ni moom bu ñëwee tamit danañ ko jëfee. Waaye lii nag wala yujibu du waral nag al ilma xam-xam boo xam daruri la, mooy xadis boo xam daal bu ñëwee te wér mënees na ko jëfee, waaye nag duñ wax rek ni xadis bii moom ilmu daruri lay jëriñ. Loolu nag fiihi nazar. Li tax ñu ni fiihi nazar mooy dañoo war a wax ni bu fekkee wér na yufiidul ilma wal amala, bu fekkee wérul nag yufiidul ilma wala yufiidul amal. Loolu mooy li ñu waroon wax. Muy nag lixtimaalil xata'i fiihi, ngir ni mën naa am xadis boobu mu làmboo ak juum te ci xadis bi muy ahad boobu noonu. Kon da ngay jàpp ni kon ci mazhab mi day mel ni kon ci seen mazhab ñoom xadisu ahad yujibul ilm yujibul amal wala yujibul ilma. Mu ni wa yanqasimu dana séddalikoo moom xadisu ahad ila qismayni jëm ci ñaari xaaj, mursalin mooy xadis boo xam mursal la bu ñu yónni, wa musnadin ak boo xam dañ koo wéer. Xadis bu ñu yónni nag xadis mursal, boroom xam-xam yi usul yi ñaari dañ ci wuute ak boroom xam xadis yi. Ala kulli xaal bu dee xadisu mursal na nga ko mën a firee mooy xadis boo xam te nii daal ab taabii moo ko nettali jële ko ci yonente bi alayhi salaam direct, ndax ab taabii gisul yonente bi, kon bu ko nettalee jële ko ci yonente bi kon day mel ni kon dafa def li ñuy wax irsaal, dafa def li ñuy wax irsaal mooy maanaam dafa wax ni nett yonente bi nee na, te fekk moom yonente bi wurta wax ni yonente bi nee na, ndax moom gisul yonente bi, kon daa war ni diw nee na, diw nee, diw nee na, yonente bi nee na. Am ñu ni mooy rek nga dagg kenn ci biir xadis bi, mooy nga dagg kenn ci biir xadis bi. Mu ni kon foofu lañ koy dégg mooy kon loolu mooy mursal. Musnad nag mooy xadis boo xam te ni xam le na ko muy wal mursalu maa lam yattasil isnaaduhu. Mu ni mursal, mu ni wala boog mu ni fal musnadu, musnad nag xadis bu ñu wéer bu am isnaad, maa mooy loo xam ne ni ittasala jokkoona isnaaduhu sanadam ba, xadis boo xam te ni sanad ba dafa jokkoo, maanaam amul ci benn dagg-dagg, nga diw jëlee na ci diw, jël diw jëlee na ci diw, ci ñooñu nga wax ñëpp day fekk ñoom ki jëlee ci diw fekk na moom xam na diw mooma jëlee na ci moom xadis bi directement. Waaye doone rek ci misaal Muhammad ibn Sirin nee na yonente bi neen rek alayhi salaam, di sañu ko wax na loolu, bu boobaa mursal lay doon, te mursal min aqsaami daif ci ahadis yu wér ci lay bokk. Mu ni wal mursalu mursal nag maa mooy xadis boo xam te nii lam yettasil jokkoowut isnaaduhoo càllaleem nga. Kon buñ nee musnad mooy xadis boo xam càllale gi dafa jokkoo, lu mel ni an Malik an Nafi an Ibni Umar anna nabiyya alayhi salatu wasalam qaal al bayyaani bil xiyaari maa lam yatafarraqa. Boobu musnad la ndax càllale gi jokkoo na. Waaye tey ci misaal xadis boo xam boo ne woon an Saïd bin Musayyib wala an Muhammad bin Sirin wala an fulaan wala an fulaan ci koo xam ne ab taabii la, mu ne yonente bi nee na, bu baax kooku mursal lay doon. Muy nag maalam yettasil moo loo xam jokkoo isnaaduhu càllem nga. Fa in kaana dem nekk na nag min marasili xayri saxaaba ci maam irsaal boo xam te ni kurul saxaabi moo ko def, fa laysa bi xujjatin, duñ ko layoo mukk. Waaye ab saxaabi moom fu mu defee irsaal rek, fu mu defee irsaal dagg kenn ci sanad bi rek, saxaabi boo xam ci misaal déggewul xadis bi ci yonente bi direct, da ko dégg ci beneen saxaabi ba pare dagg ko wax ne dégg naa ko ci yonente bi, boobaa dañ koy nangu. Ndax li tax ñu koy nangu mooy dañuy jàpp ni moom ak ragal Yàlla weesu na maanaam fu muy waxee ni xadis bi yonente bi ko wax te waxu ko. Waaw, ba pare dañuy jàpp ni moom dagg gém dagg saxaabi bee du nekk lu ni da koy nëbbal ayibam jum bañ ñu feeñal ko, moo tax mu génne ko ci biir isnaad bi. Ndax dañoo wax ne as saxaabatu kulluhum udul, saxaaba yëpp ay udul lañ. Kon daggub saxaabi ci isnaad te fekk ko dagg ab saxaabi la ni moom, kon nee na amul solo. Waaye bu fekkee nag ki ko dagg ab taabii la, mu ni duñ ko jàppee ab xujja ci mazhab mi illa marasila Saïd ibn Musayyib, ba mu des ku mel ni Saïd ibn Musayyib. Kii dafa indi turu Saïd ibn Musayyib rek, waaye ñi mel ni moom ñu bari ci lay bokk, comme ku mel ni Saïd ibn Jubayr ci lay bokk, ku mel ni Muhammad ibn Sirin ci lay bokk, ku mel ni Waki' ci lay bokk. Loolu lépp noo xam ne wax nañ ko ci. Moo tax mu ne fa innaha, naka moom day ay marasila moom Saïd, futtishat, fëggeef na ko, maanaam visiteef na ko, fa wëyee ñu fekk ko masaaniida, muy ahadis yoo xam te ne dañ ko isnaad. Kon Saïd ibn Musayyib saa yu defee irsaal rek, boo gëstoo xadis ba day mel ni kon dañ koo isnaad moom xadis boobu, day mel ni dañ koo isnaad moom xadis boobu yee. Mu ni wala an anatu, an ana nag tadxul dana dugg alal isnaadi ca isnaad ba. An an day dugg tamit ci isnaad, an an day dugg ci isnaad. Xadis mu al xadisul mu an an bu ñu koy xam ne mooy dañ naan maa utiya fiihi bi lafzin bi lafzi an, maa utiya fiihi bi lafzi an ka fulaanin an fulaan, xadis boobu dañ ko indi an, wa huwa muttasil in lam yakun tadlis. Waaye xadis mu an an tamit dañ koy jàppee ne muttasil lay doon bu fekkee tadlis amu ci. Ci misaal ñu ne an fulaan an fulaan an fulaan, bu fekkee tadlis amu ci, irsaal xafi amu ci, dañuy jàpp ni xadis mu an an booba musnad lay doon, xadis bu wér lay doon. Waaye bu fekkee irsaal xafi am na fa, wala irsaal ci boppam am fa, wala tadlis am fa rek, dootuñ ko jàppati xadis boo xam te ni mu an an la. Kon mu an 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 bu ñu ko waxee mooy an fulaan an fulaan an fulaan, baat bi la jël rek daal di koy baamuwaat ay yoon. Mu ni wa ida qara bu jàngee acheikhu sëriñ ba, yajuusu dana dagan li raawi ñeel aji nettali ja an yaqula muy wax xaddasani nettali na ma, aw axbarani wala xibaar na ma. Wa in qara ndem jàng na nag huwa moom jàngale moom kii moom taalib bi nga xam te ne mooy élève bi ala cheikh ja sëriñ ba, fa yaqul day wax ni axbarani xibaar na ma, wala yaqul te du wax mukk ni xaddasani nettali na ma. Wa in ajaazahu cheikhu bu fekkee sëriñ bi ijaasaal na ko min xayri qiraatin te jàngut ci moom, fa yaqulu raawi boobaa day wax naan moom raawi bi day wax ni ajaazani ijaasaal na ma moom sëriñ bi, aw axbarani wala xibaar na ma ijaazatan ci ijaasa, day wax ni sëriñ bi ijaasaal na ma wala nettali na ma loo xam ne da ko ijaasa. Kon dalaa bëgg a wax ni kon li ngay dégg sëriñ bi na nga ko nettalee, na nga ko déggee. Bu fekkee sëriñ bee jàng nga dégg, neel sëriñ bi xibaar na ma, neel sëriñ bi xibaar na ma wala nettali na ma, bu fekkee moo jàng nga dégg. Bu fekkee yaay jàng ci moom nag, lu mel ni yaay jàng, yaay liir téere bi moom mu koy dégg, yaay liir téere bi mu koy dégg, lu ci yàqu mën laa corriger, bu boobaa bul wax mukk naan nettali na ma, waaye wax rek ni xibaar na ma rek ngay wax, waaye bul ni nettali na ma mel dalaa nettali. Bu fekkee mbooloo ngeen tamit soo neexee nga ni nettali nañu tamit ba tey. Bu fekkee ne sëriñ bi dalaa ijaazaal, nga xam te ne dalaa dafa maam jàngoo ci moom, waaye daf laa ijaazaal, maanaam dangaa ñëw mu d'accord, mu ixtibaar la, d'accord ni yow mi kat jox na la ijaasa. Bu boobaa boo xibaar ci booy nettali lu mu la wax, bul wax mukk ni nettali na ma wala nangam, neel rek ijaazaal na ma wala wax na ma ci ijaasa, ijaazaal na ma wala wax na ma ci ijaasa. Moo tax al imaamu Nasaa'i ku am tashaddud la ci loolu, ndax boo seetloo alxaaris Ibnu Miskin da ko mos a dàq, ndax meree woon ko ci jotaay bi mu doon jàng ba dàq ko, waaye buy nettali lim jële ci moom daan xaddasana xaddasa alxaaris wa ana asmauhu, dana wax naan xaaris nettali na nangam te fekk na maa ngi koy dégg, ndax ba ko xaaris dàqee dafa dem génn, bu génnee taxaw ca biti di yërndu di diglu di bind. Moo tax waxul ni nettali na ma parce que jàngul mu dégg ko, ndax toogul ci jotaay ba, du ko dàqoon ci jotaay ba. Moo tax mu ni kon ci ak maandoo moom al imaamu Nasaa'i mu ni nettali na ci loo xam te ni maa ngi ko doon dégg. Kon sañ nga ni kon ci misaal man de Serigne Abdul Ahad dégg naa mu nettali nangam te fekk yow dundoo ak moom waaye kasetam nga dégg ci misaal, wala Serigne Abdul Ahad ne woon sama jotaay bu fi toogati nga dem dégg ko muy wax beneen wax, sañ ngaa dem ni man kat Serigne Abdul Ahad nettali na ma nangam ak nangam, sañ ngaa dem Serigne Abdul Ahad dégg naa muy wax nangam, waaye soo wax ni nettali na ma nangam ndax yow nekkoo woon fa mu ko nettalee. Waaye boo fa nekkee toog fa nag sañ ngaa wax ni nettali toog naa Serigne Abdul Ahad nettali nangam ak nangam. Yii yëpp boo seetloo borom xam ne li tax ñu ittewoo ko mooy bàyyi xel wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bañ cee dolli lu ci bokkut, bañ cee wax leen loo xam te ni bokku ci.
Boo demee ci téere bi nga xam Maarifatu ulumil xadis lil imaam al xaakim rahimahullah Abu Abdillah, da nga fa fekk lu bare bare mu koy jàngale ci wàllu al mursal ak al marasil ak al irsal ak al irsal al xafi ak al tadlis ak lan mooy seen tafriq, seen tàqale seen diggante ñoom ñaar. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.